Nag dañuy waxtaanee rek li nga xamante ne moo di doomu jiitle ci biir kër.
Doomu jiitle.
Doomu jiitle ci biir kër, soit mu nekk doomu jiitle ci côté ku góor ki wala doomu jiitle ci côté ku jigéen ki. Xam nga sëy dafa complexe. Yenn saa yi ndeysaan jigéen dina sëy ba Yàlla weddi, mu bàyyi fa ay doomam dem. Jigéen dina sëy tamit ba sëy bi, maanaam sëy bi dematul, mu bàyyi fa doomam. Ku góor ki itam dina dem ba day dem ba yenn saay fase jabar, téye ay doom.
Wallaay ndeysaan.
Ah Pape, day dem itam ba yaay Yàlla weddi, doom yi des. Bu boobaa mu takk beneen soxna indi ci biir kër gi. Soxna soosu nag, yenn saay doom yi dañ koy indil ay gàllankoor yu bari, parce que tamit xale yi duñu mën a comprendre. Bu ñu sañoon seen yaay ak seen papa day nekk, waaye lu Yàlla weddi ba pare, defe naa ne loolu dafay xaw a doy waar. Ba tax na loolu la ñu fas yéene waat wax yaatal tey jii. Mu nekk loo xamante ne dañ koy faral di dund lu bare bare ci sunu biir société bi, ci biir kër yi. Da ngay gis koo xamante ne tey jii dafay ñëw jël soxna, fekk ko ak ay njabootam, ñaar wala ñett. Doom yi duñu accepter ki nga xam ne moo di seen papa bu bees. Te mu nekk situation boo xam ne jarul ku góor ki di yàkkamti, ndax am na loo xam ne tey jii boo ñëwee fekk ko ci kër, yaakaar naa ne ku bëgg nganaar da nga war a bëgg cuujam. Te cuuj ci sax nga war a gën a bëgg ka moom. Parce que tey jii boo ñëwee doo ko forcer woon ne doom yi kat samay doom lañu. C'est vrai que du nekk lu yomb, processus la. Am na ñoo xam ne nag bu ñëwee ci kër gi dañu bëgg a àkki moo ndey ji rek, parce que ni naan mooy sama soxna. Te loolu nekk jafe-jafe bu rëy, parce que xale yi amuñu habitude di gis keneen ku dul seen papa. Donc dañ leen ci tàggat. Seen yaay war a def benn effort boo xam ne won doom yi ne leen: ah, sëyatuma seen papa, kii laay sëyal. Kon nag da ngeen di jéem a fexe moom mi ngeen xam ne moom ngeen di gis tout le temps mu nekk sama jëkkër, ngeen jéem ko accepter. Du force nag, parce que tamit xale kenn mënu ko forcer ci dara. Nànk-nànk rek, li naan nànk-nànk mooy jàpp golo ci ñaar. Te moom itam ci wàllu boppam dafa war a def benn effort bu mag, ñëw fexe doom yi bëgg ko. Naka ci naka jege leen, di waxtaan ak ñoom, di xool xale yi du ñu bëgg, di xool xale yi amaana xëj na seen papa lam leen daan defal mu jéem ko def ak ñoom. Mais mu ñëwee accaparé yaay ji rek, coow day bari. Te bu boobaa xale yi dañuy fippu, te bu boobaa itam du neex ci ku jigéen ki, du neex ci ku góor ki, rawatina ku jigéen ki nga xamante ne moom moo nangu sëy ak keneen. C'est pas évident. Ku góor ki tamit c'est la même chose. Tey jii nga takk jabar boo xam ne dafa fekk ñaar wala ñetti doom, du yomb tamit, du moom du yomb, parce que bu ñëwee daal ne: ah, man jëkkër ji laa fi fekk si kat, doom yi say doom lañu, du sotti. Doom yi tamit da nga leen war a uuf, ni ñu koy waxee saa su nekk. Doom boo uufee bàyyi war a mën a uuf doom. Donc doom ji nga xamante ne moom sa doom la, amaana bàyyi nga doom sa kër wala bàyyi woo, amaana itam da ngay ëndaale sa doom, def leen ñu nekk ay doom ñoom ñëpp. Ñi nga fi fekk sax gën leen mën a uuf ko doom ji nga fi indaale, parce que doom ji nga fi indaale, bu ko ki nga fi fekk moom jàppale la ci doom jooju, defe naa ne dina yomb. Mais lu ci ëpp, jigéen ñi ak góor ñi, ku ci nekk day bëgg ne wane man damaa bëgg diw mii moo tax ma ñëw sëy si. Kii tamit wane ne damaa bëgg diw mii moo tax mu ñëw sëy si sama kër. Te ñun suñu société dafa baaxoo maanaam famille bu yaatu. Famille bi day yaatu, du man yow ak sama doom, parce que ñun xamuñu man yow ak sama doom, man yow ak say doom.
Ak say doom.
Ak say jarbaat. Ak say jigéen, ñëpp ci biir sëy lañu bokk. Donc xale bi nga xamante ne moom xaj na amul benn maturité boo xam ne dina accepter kii ñëw ci biir kër gi, rawatina nag jëkkër joo xam ne danga takk jabar di dem di ko fekki, boobu day xaw complexe.
Tout à fait.
Parce que fekk ji ko boobu moo gën a doy waar, parce que doom yi dañ naan: pourquoi sama yaay di tëjoo kii du suñu papa?
Dëgg la.
Ñu baal ma ci kàddu yi, mais la plupart du temps noonu lay demee.
Comme ça.
Rawatina doom yi nga xam ne dañu dëgër, ñooñu mënoo leen imposer ne seen yaay ji damay sëy ak moom, donc dama war a nekk ak moom. Bàyyil affaire bi mu ñëw ndànk-ndànk.
Te boo bëggee sax cër foofu noonu, yaakaar naa boobu mooy moyen bu gën a gaaw sax ñu yëpp la.
Exactement.
Suusalu jaboot. Suusalu jaboot boo ca bëggee doom ja nga naan yaa ngu. Kërug baayu jàmbur boo fa demee dafa am nooy doxee.
Dëgg la.
Mag ñi dañ daan faral di guddee ñëw, di teel a ñibbi, tey indi sëri ca. Tey neexal xale yi te amal leen njariñ lool.
Dëgg la.
Waaye teel a ñëw lool, yéex a yeewu, sol su xuuxal jeeg di dem di sangu ji.
Ah, dëgg la.
Mais bu kër gi tase, yaa ko tas.
Yaa ko tas.
Yow mii ndey ji tamit boo toppatoo ku bees ki noo doon noo daawul toppatoo jëkkër ju njëkk ja.
Dëgg la.
Yaa tas kër gi.
Xale yi gis seen bopp.
di Taal del taal cuuraay.
Di yëngal sa yaram.
Say bagage.
Di dem ak a ñëw.
Dëgg la.
Ñu xam ne kon sa baay, seen baay toppatoo woo leen, yaa toppatoo baay ju bees ji.
Ñu ne sëy nag neexul, sëyaata.
Sëyaata neex ma, loolu du wax ju du wax jub.
Dëgg la.
Ba pare tamit bootaay bu rafetee ci kañu boot la, liir buy màtte neexut a doxantoo. Yow mi sëy si ci kër gi, fekk fa ay doomu jiitle. Xale yi dañoo war a uufu ci yow ndax yaay seen ndey.
Dëgg la.
Moo tax man la bootaay bu rafetee ci kañu boot la. Liir buy màtte neexut a doxantoo.
Neexut a lu am solo.
Waaye tamit baay ji nag na xam ne ancien doom amul, waaye ancien jabar am na. Na fonk ay doom lool. Am na ñoo xam bu ñu amee jabar ju yees, mu xolleeku weex total rafet lool. Ñu fàtte seeni doom, jël jabar ji ak ca kaw.
Dëgg la.
Te ancien doom amul, ancien jabar am na.
Loolu am.
Kon na baay ji xam fi muy teg tànkam, ndey ji sëy si xam fi muy teg tànkam, yaay ju bees ji xam fi muy teg tànkam.
Dëgg la.
Ndey ku góor ku sëy ji am takkoo bu àggee xool fa muy teg tànkam, waaye ak ràcc ci digg ëtt bi.
Dëgg la.
Tanaan maay seen baay ak kilifa nag, kenn ko forcer kenn nag.
Déedéet.
Tànk rek.
Loolu am na. Khadija, rapidement. Dëgg la.
Côté boobu aussi dafa xaw a sensible, parce que gis nañ ni aussi jigéen ñi léegi dañ leen di takk indi leen ci biir kër ki nga xamante ni mooy ay doomu jiitle, doo leen téye ni ngi leen war a téewee. Li ñu naan yaay moom bu xasee ba dem rek amul remplaçant. Il faut côté boobu aussi sama mbokku jigéen ñu gën leen cee ñaax rek, te xam ne nit ki moom soo ko bëggee da ngay bëgg ay cuujam. Li ñu naan doo bëggee ginaar da ngay bëgg ay cuujam. Noonu la demee.
Dëgg la. Te it nag maman, li ñu wax yëpp am na solo ak li nga wax, mais ci première partie bi li nga njëkk a wax dafa am li nga wax pour xale yi. Chaque parent dafa war a xamal ne que xale bi, ndax kuy takk moom da ngay takk da sooy su koy takk ku am njaboot ba pare, tu te dis xam nga ko.
Dëgg la.
Kon comme xam nga ko, da nga koy accepter waale ko doom ya.
Tout à fait.
Mais da nga am point boo tuddul muy parent extérieur ba. Bu dee tey ku jigéen ki la moo am ay doom, mu am jëkkër di sëyaat ak jëkkër ji, doom yi xam nga forcément foog ñu dem week-end ci seen pap. Est-ce que xam nga ne pap bi mën na influencer xale yi?
Bu baax.
Fekk yaay ji mi ngi rafetal diggante bi ak doom yeeg jëkkër ju bees yi, mais pap bu njëkk ba day jéem a jaxase. Tout comme aussi le contraire, jigéen dana ñaax ay doomam, sol leen ne leen boo leen demee ruube leen seen tànk.
Bëri na fi.
Def leen nii, tendance leen ko bu leen yónnee. Donc tamit parent bu nekk à l'extérieur, maanaam ku bokk hors mariage bi, loolu tam des fois day andi inconvénient. Pour terminer.
Lu ci bëri sax dafay am, mais man je me dis que benn kii rek laa ciy wax. Parce que sëy de bakkan la rek. Am na foo xam ne bu fa yeggee nañ ko accepter. Bu ñu demee ba accepter na kii tey jii tàqalikoo nañu doom yi, amuñu, maanaam ku nekk dafa am droit xool doom yi. Boo nee tey sama doom bi weekend bu nekk dafa war a dem seeti papaam wala dem seeti yaayam, donc jarul sax yenn yi, parce que toujours est-il que xale yi, surtout ñun jigéen ñi sax, ñooy gën a bu ñu bëggaatee. Bu fekkee ne sëy bi doyaluñu, dañuy fexe toujours xale yi bu ñu demee ñaax seen papa pour seen yaay dellusiwaat, vice versa. Mais nit ki war naa am fulla ak fayda boo xam ne boo demee ba takk jabar joo xam ne dafa am njaboot, boo demee ba xam ne yow ji lii mënta continuer, wutal sa jabar foo ko def.
Dëgg la.
Mooy dëgg.
Boo wutee sa jabar foo ko def, coow dootul bari.
Dëgg la.
Mais bu fekkee ne da nga bëgg di fekk sa jabar mu am njabootam, c'est pas toujours évident.
Ça c'est vrai.
Nañu góorgóorlu ku ci nekk ci ñaari côté, xam ne jaboot jaboot, doom doom rek la. Ku ci nekk war nga fexe ba xool doom yi nga jiit, doomu jiitle bi sa doom la. Jabar bi tamit fekk si la, xam ne doom yi fi fekk itam ay doomam la.
Def ko ni sa doom.
Def ko ni sa doom.
Mi ngi noonu. En tout cas kenn du bëgg cuuj.
Dañ kenn du bëgg
Kenn du bëgg
ginaar bañ ay cuujam.
Parce que en dessous de cuuj amatul de.
Déedéet.
Suufu cuuj.
Déedéet.
Kon kenn du bëgg ginaar Mi ngi noonu.
bañ cuujam.
En tout cas leer na. Maman, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Société say boo ñëwee wax ñu les faits de la société, wax ñu li ñuy dund au quotidien, mais il y a toujours une solution qui sort derrière. Maanaam nañu boole xol yi, koo ñëw rek jàppee ni ko ni sa doom, lépp dina baax incha Allah. Ñu ñëw ci environnement, ñu ñëw ci Khadija, ñëw ci commerce, acte juridique exactement. Tey commerce électronique lañ nga ñuy waxtaanale.
Gis nga de, mooy ci dëkk bi.
À toi. Mi ngi Vente en ligne.
Vente en ligne bi lëmbe na fi.
À toi l'antenne.
D'accord Fama, on va démarrer alors. Li nga xamante ni mooy commerce électronique moo nekk suñu thème du jour. Bu ñu ne commerce électronique nag, mooy jaay bi nga xamante ni ñu ngi koy def ci réseau yi. Système de vente yi nag bëri na, pour ne pas faire du pub, mais liñ ci nga xamante ni moo ci gën a fës mooy yi nekk ci réseau yi. TikTok, Facebook, Instagram, WhatsApp Business ak yeneen yi nga xamante ni moo nekk ci réseau yi. Commerce électronique nag, loi 2008 sur les transactions électroniques moo ko daal di encadré. Code de communication aussi wax na si, mais xam naa avant ñuy xuus, régie bu yembee ñu dem xooli suñu élément, daal di ñëwaat sur le plateau.
Waaw, tey nag ñuy wax ci commerce électronique. Commerce électronique nag mën nañ ko jàppee bépp xeetu commerce, bépp jaay maanaam boo xam ne dañ koy jaarale ci xarala yu bees, maanaam danga koy def jaarale ko ci technologie d'information et de Communication yi. Jaay boobu nag wute nag jaay bi nga xam ne da ngay dem dara sa boutique, nit ñëw taxaw jënd ko. Jaay bi nag virtuel lay doon, maanaam ki lay jaay nekkul duñ koy gis physiquement. Loolu moo tax moom tamit dañ ko war a encadrer, encadrement bu bokkul ak jënd bii ñu tàmmoon xam. Encadrement boobu nag war si loi de 2008 sur les transactions électroniques moom moo ko def. Moom définir na commerce électronique article 8 bi. Loi boobu nag ci transaction électronique la di manière générale, waaye jël na wàlla dagal jagleel ko commerce électronique. May wax tamit képp kuy def commerce électronique, lan nga war a mëtal ngir nga mën koo def. Par exemple, da ngay jaay ay biens, ay produits, par exemple ngay jaay ay dàll wala ay yére. Tey jii nii nga utiliser par exemple sa tur, nga utiliser sa tur dafa war a nekk ci sa page. Bu dee page nga utiliser, comme li gën a dox instant yi mooy réseaux sociaux yi, utiliser par exemple TikTok wala Facebook, sa tur daf si war a nekk, sa adresse exacte si war a nekk, sa adresse mail tam daf si war a nekk, numéro téléphone bi tamit daf si war a nekk ngir ñu mën la jot. Bu fekkee ne ab entreprise la bu koy def wala mu nekk site en ligne tamit, site de vente en ligne, moom tamit dafa war am raison sociale. Bu fekkee ne dafa structure la boo xam ne moom dafa soxla, laataa muy def commerce boobu dafa soxla NINEA wala registre de commerce, moom tamit numéro NINEA beeg yooyu daf ko si war a def. Bu fekkee entreprise la boo xam ne dañ ko war a enregistrer ci répertoire national des entreprises, numéro boobu daf si war a jox. Donc bu fekkee ne daal yow da ngay def activité boobu te balaa nga koy def da nga amoon da nga laaj autorisation pour def autorisation bu numéro bi daf si war a nekk ak ki la ko jox daf si war a nekk. Balaa nga koy def, en général laajul nga dem wut autorisation pour def ko. Donc entreprise yi moom day laaj autorisation pour mu mën a nekk entreprise, waaye yow mi def commerce électronique laajuñ la benn autorisation. War wàccoo léegi booy nga joxe information yi nga xam ne nécessaire na yëpp pour nga xam ne ku bëgg tey jii nii bu amee benn problème dina xam fan la lay contacter. Bu weesoo loolu tamit, proposer benn service tey, soo décidé nga da nga ciy def prix bi, prix bi dafa war a leer nañ waru. Bu fekkee dafa am ay frais de livraison, da ngaa war a wax kan mooy fay frais. Bu dee am taxe yu ñu ciy dagg, da ngay wax kan mooy fay taxe yi, ndax kiy jënd moo koy fay wala ndax moo koy supporter. Kiy jënd tamit bu la mu jot ci produit bi fekk ne du méngoowul ak moom li mu gisoon fi mu commandé, am na tamit procédure moom boo xam ne mën na si topp ba nga delloo ko wala nga échanger ko produit boobu noonu, ci kaw bu wonee ne moom ko yàq bi wala njuumte bi jógewul si moom. Kiy jaay nag moom dañ koy jàppee responsable bépp jafe-jafe bu am ci produit bi wala ci ki muy jaay. Jafe-jafe bu am, moom la ñuy jàpp ne moom mooy responsable bi, ba keroog muy wane ne moom jafe-jafe bi am ci diggante ba muy jaay produit bi ak ko borom bi jot jógewul ci moom, par exemple ci livreur bi la jógee wala ci yeneen élément.
Voilà, mi ngi noonu Khadija, vente en ligne bi nag.